الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk ci tur ak sant, di leen siyaare bu baax a baax, di leen balaq, di leen ko baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boo leen jéggal barakatul Qur'aan al karim. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal sëñ Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem mbokk taalibe yi ñu ànd liggéey bi yëpp, barke alquraanu karim. Ci kàttanu Yàlla, insha allahu rabbi, ñu fas yéene di fàttalante ak yéen rek comme niñ ko defee ci waxtu wu nekk, di wax ni fàttalante bi nga xam ne moom lañ fas yéene def ak yéen tamit ci kàttanu borom subhaanahu wa taala, jëme ko ci alquranul karim. Muy nag loo xam ni mën naa yomb lool, mën naa jafe tamit ci côté, waaye daal terewut dana ci def suñu kem la kattan ba fexe ba mu wàcce wàcc ba jege déggu nit ñi bañ mën a xam liñ bëgg a wax dëgg ba mën caa jariñu itam, insha allahu rabbi. Alquran moom mu ñu bëgg a waxtaane mooy lan? Alquran di waxe borom bi subhanahu wa taala, di waxe keneen. Moom moo ko njëkk a wax, ci moom lañ ko mos a déggee, te it duñ ko gisaat ci keneen lu mel ne moom itam amut. Alquran moom mooy téere bi nga xam ni lépp loo xam ne dafa am ak moom relation, loolu day mujj nekk la gën. Ñu mën cee joxe ay misaal yu bari ngir wane tedd nga alquranu karim. Ndax Jibril alayhi salaam mi nga xam ni moo nekk sangu malaaka yi, la ko ko may la tax mu doon ko mooy alquran ji doon jaar ci moom di ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam li tax mu gën ci mbindeef yi du jëf ju jëfal borom subhanahu wa taala, coobare suñu borom la ci wàcce gu mu wàcce alquran ci moom. Naka noonu itam Makka ak Madina bu ñu gënee ci bërëb yi, ñoom du lu ñu defal, du lu ñu def suñu defal suñu borom loo xam yeneen dëkk yi defaluñ ko suñu borom. Alquran wàcc gu mu wàcc seeni bërëb ci coobare borom subhanahu wa taala moo tax ñu gën yeneen bërëb yi. Weeru koor tamit la mu gën a yeneen weer yi, loolu alquran jëja wàcc moo tax mu gën yeneen weer yi. Ci biir weeru koor wala ci biir bis yi, bisub aljuma itam na mu gën a yeneen bis itam, alquran jëja wàcc moo tax ci guddi aljuma nekk ci guddi Laylatul Qadar. Alquran lépp lu mu am relation, loolu mooy mujj nekk la gën. Ci tedd nga alquranu karim, wala nga xam lan mooy alquran ak dayo nga xam ci lenn ci ab dayoom, ndax dayob alquran dëgg-dëgg mënuñu ko waxtaane, waaye nga xam ni lenn la loo xam ni leneen melul ni moom, te mi ngi bàyyi ko ci borom subhanahu wa taala, nga xam ni moo représenté suñu borom subhanahu wa taala ci kaw suuf. Kon alquran du mbindeef. Alquran moomu nag dañuy wax ni képp koo xam ne ki ci man benn araf moo gën ki nga xam ne mënu ci dara, ki ko mokkal moo gën ki ko mokkalut, ki ko jàng ba xam ko itam ba noppi wëlbati defar ko métier di ko jàngale te di ko jëf te di ko jëfe kem lay kattanam, moo gën ci nit ñi. Kum ko bokkul rek moo la gën. Mooy ki ko xam ba noppi di ko jëfe, wëlbati ko di ko xam la waat, waxuñu xam rek bàyyi noonu. Alquran karim mbokk yi moom moo amee dara ji toll ni ñu wax la ni boo jëlee tut tànk bi dañ def sansam jàngale ko, Sëriñ Tuubaa leeral ko, jël alluwa teg ci ay poojam, bindal ko baasi mimara, waxal ko ko mu dégg, ñu jéggal wajur mu jigéen, jéggal wajur mu góor, jéggal suñ daara bi, jéggal xale bi ci boppam. Loolu ci alquran nga ko mën a amee. Meneen njàng lu mu baax baax baax, njàng mu am jooju dara joom ci alquran dong lañ ko mos a déggee, te mosuñ koy dégg ci jeneen wax ju dul alquranu karim itam. Doonte téere yi bàyyi ko ci borom sant la bari na, téere yi li muy bari bari bari, ba alquran dikkee, alquran rek mooy téere bi nga xam ne moom lañu war a jëfandikoo, moom lañu war a topp. Ndax alquran jooju moo ñuy leeral diinu islam, moo ñuy leeral suñu dund ci kaw suuf nan lañu fa a nekke, waaye moo ñuy nettali ya weesu woon Ay histoire yonent ak ay ca xew, waaye moo ñuy xamal ëllëg yomal xam lan moo ci war a am itam. Mooy téere bi nga xam ne képp koo xam ne topp ko di nga jub, waaye ku ko wan ginnaaw itam di nga texee di ba faaw, di nga dund dund ko xat, te boo faatoo, boo dee bay dekki, doo dekki wala ay bët. La la ko yóbbee nag nga ne suñu borom lan moo tax man bi may faatu, bi may dund ay bët laa yoroon, bi ma nee ba dee bay dekk dekkuwaale ay bët. Mu ne la waaw, yoroon nga ay bët de, waaye da ngaa fàttoon sama téere bi, moo tax tey ji ma fàtte la. Suñu borom du fàtte, waaye dina fàtt fàtt la ab jàmm. Alxuraan karim mbokk yi mooy li nga xam ni mooy dalal dundu jaam bi. Boo bëggee dund ko dal dëgg bu teey, sama xel dal, ngay dund ci teeg bakkan, tel tel ju bari ji nit ñi nekke ak yëngu bu bari bi, lépp di xëccoo àdduna kese waral ko, ak xëccoo ay daraja, ak bëggu tur, bëgg àdduna gu metti gi nit ñi nekke. Boo jëlee Alxuraan def ko muy sa lépp, suñu borom dina la musal ci yooyu, dina jox ak dal, dalu xol la la jox. Ab xol bu xasee dal rek, borom moom dina xam fan lay teg tànkam. Ku sab xol dalul nag, nga xam ne waxtu wu nekk yaa ngi ci di yuutu loo mënut a jot, nekk ci ay njàqare, nekk ci ay xëccoo, di ñeent ci àdduna, di ëpplante àdduna, di guddlante ay tabax yu mel ne ki yooyu nga xam ne moo nekk sa xol fes fes ko dell. Boobaa nag moom dund ko xat mënut a weesu loolu. Mën ngaa dëkk ci kër gu yaatu, wala nga am kër yu bare bare bare, mën nga ko am te terewul sa dund xat, ndax sa xol moo dalut, sama xel dalut. Lii tax nag nga mën am dund gu teey, xel mu dal, boo sonnee am xel mu mën a noppalu, boo gëmante mën a nelaw, boo xiifee tiim aw ñam mën caa lekk. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu tiimee aw ñam, ñam wa lu mu neex neex, lu ñu xiif xiif duñu mën a lekk, seenu xel moo dalut, seenu xol moo dalut. Lay maye dalu xel ak bànneex akum noof la ci àdduna mooy sukkandiku ci alquraanu karim, di ko jàng te di ko setantal, xam lan mooy alquraanu karim, xam ban wàccuwaay la am ci kaw suuf, xam fan la ko borom subhaanahu wa taala teg. Kon su ko defee mbokk yi, alquraanu karim daal mooy li nga xam ni mooy may ak féex, mooy may dalu xol, te it mooy jàpp mën a dund doomu aadama ci kaw boo ko jàppee. Kon safaan ba mooy nga wan ginnaaw alquran karim, te kon moo la yóbbee ci dund gu xat. Alquran moom mbokk yi, ñu baree bari umpal guñ ko umpal nag tax na gëdd ba ci war dëgg-dëgg joxuñu ko. Waaye bu ñu xoolee rek dinañ xam ne ñi nga xam dañoo sëgg ci alquranu karim, yemaluñ ko ak dara, lu metti metti ñu nekk ci, ñoom ñooy ñi gën a tekk ci réew mi te ñooy dog bu mi gàcce itam. Ak dal bu amee ci réew mi itam ci ñoom lay bàyyi ko, te mooy ñi nga xam ne ñoo taxaw daara yi, ñooy mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp alquranu karim te yemaluñ ko ak dara. Alquranu karim mbokk yi, nit ki bu bëggee sécurité dëgg-dëgg, bëgg kaaraange, bëgg yërmande suñu borom, yàgg ak texe ci jëmmam, war na di ko jàng waxtu wu nekk. Ñàkk sécurité weesuwut nag xëy suba nelaw ba yeewu, génn sa kër dem doxi say soxla, sa yitte, te jàngoo benn baatu alquraanu karim. Loolu moom ñàkk sécurité weesu. Ki gën a ñàkk sécurité mooy kooku. Bu ko wóoree ni amul sécurité rek, mu amul lu mu mën def, na takk lu ko neex, na def lu ko neex, waaye gannaaw jëng alxuraan karim amul sécurité. Kon sécurité dëgg weesuwut yow mi nga xam ne dangaa nekk alxuraan karim di ko jàng, rawatina nga toog di jàng, ay nit wër la di jàng, fu nekk ñu wër la fa, foo fan la loraange di mën a bëtt di ñëw di agsi ci yow, te nga nekk ci biir sécurité bi, te aaraakoon bi di la aar tamit borom subhaanahu wa taala, ndax yaa ngi sëgg ci téereem bi di ko jàng waxtu bu nekk, di ko settantal, di ko jéem a jëfe sa kemtalaay kattan, waaye di fuglanteeg ay yi, di ci bàyyi xel bu baax a baax, di ko teewlu, di ko warmaal, di ko jox mag gi ci war. Wuuteeg na ñi nga xam ne lañ jàppe alquran mooy xeeti kiis lañ ko jàppe wala xeeti ubbeekaay. Alquran dëgg la, dina ubbi doomu aadama, dina neexal am xelam ci boo xamee nit ki xamlu na ko ba noppi, lépp lu mu bëgg a xamati ci kaw suuf mën na koo xam, dana yomb ci moom.
Ñu bari nag tax na loolu gëmuñu ni ñoom ay jullit lañ, dañoo war a jëf-jëf jullit, yar seen njaboot ci melokaanu jullit. Ginnaaw biñ juddoo ñu tudd leen turu baax, bañ dem ba mat a jàng alxuraan karim, ñoo war a am pas-pas bu toll ni yóbbu leen ci daara ji ñu jàng alxuraan karim ba mokkal ko bu ko Yàlla dogalee, wala bu wàcc ko, wala ñu xam ca la Yàlla namm ci ñoom ñu xam ko ca. Ñu sonn ci ñoom tamit ba ñu xam seen diine, duñu am bopp pas-pas, duñu am googu dogu. La ñuy wax daal mooy yóbbu ko ci alxuraan bi mu njëkk fa, bu dee benn wala ñaar at mu ubbeeku, su ko defee ñu yóbbu ko ci école nasaraan. Te dëgganut ci ab jullit muy dem di xam lu lenn te xamul ay farataam ba noppi, wala xamul alxuraan ba noppi. Jàng alxuraan day farata joo xam ci ab jullit farata la. Borom santal moo ko digle ñu di ko jàng. Jàng gi moom mënta ñàkk ci jullit, lu war a am la. Jàng alxuraan gi lu war a am la ci ab jullit ngir mu def ko. Kon gannaaw day farata mënta ñàkk nag, li nga xam ne lekk ak naan mënoo koo muñ. Boo maree faaw nga wut ndox moo naan, boo xiifee faaw nga wut loo lekk, boo gëmmentoo bëgg a nelaw, boo sonnee bëgg a noppali ko, boo amee yitte ay soxla bëgg koo doxee. Loolu ay mbir la yoo xam ni mooy dundal yaram. Kon yaram bi dafa soxla lu koy dundal, waaye ruux gi itam am na lu mu soxla loo xam ne moo koy dundal. Ruux nag la koy dundal bokk na dara jiituwu ci jàng alxuraan kan ko setantal. Li nga xam nag mooy bànneexu yaram mooy mettu ruux, waaye lii bànneexu ruux mooy mettu yaram. Kon waroo topp sa bànneexu yaram ba fàtte sa ruux, ndax ruux kat ku nekk xam dafa setoon sel set wicc, xam boromam laata muy dugg ci biir yaram. Waaye bi mu duggee ci biir yaram dafa mel ni dañ ko dugg ci kas boo xam amul bunt, ñu tëj ko fa, nga xam ni day namm boromam, di ko xeeñtu waxtu bu nekk, di ko taxamtiku. Nit ki nag bu xamul li nga xam ne mooy dundal ruuxam, au lieu que mu topp ko ruux, jéem koo delloowaat ci borom, ci marta ba mu nekkoon, mu xam kan mooy boromam, xam ko di ko fàttaliku, waaye mu topp bànneexu yaramam rek, bu yàggee ruux gi day tilim ñuul kukk ba dara doot ci mën di leer. Mu loolu mooy ruux gu dee, mooy ñi nga xam ni daanaka dañoo dee ba noppi tey dox ci kaw suuf, seen dund amut benn sens. Kon mooy ñi nga xam ni dañoo jàpp ne am na leneen lu féete kaw alquraanu karim, wala boog ñu jàppe ko loo xam daanaka seenu njaboot dañoo jàpp dafa war a jaar rek jàll, waaye gëmuñu ni mooy leen war a jariñ. Am na ñoo xam tam léeg-léeg dañuy jël seen gone yóbbu ko ci daara ji, ñu ne nañ ko yóbbu ci daara ji ndax damaa bëgg mu ubbeeku. Bu yóbboo bu jàngee bu yàgg, ñun léegi naa ko jël yóbbu ko mu jàng école nasaraan ndax damaa bëgg mu yeewu. Suñ bi yeewu dëgg moom buñ ko bëggee yeewu laa wax, yeewu muus, waxuma nag ni ko lu ñu jàppee nii, yeewu am xel dëgg dëgg moom sëñ bi bu fekkee ni alxuraan mënu koo xam, fekkee alxuraan am na leneen lu ko gën a mën a xam la ak yeewu ci àdduna, rawatina fa ñu jëm. Kon xanaa du alxuraan ji ñuy wax ne moom la suñu borom sallallahu wàcce yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan moom amul lu ko mën a gën a xam la ak yeewu ci doomu aadama. Li yee nit ba mu yeewu jar nekk nit ki ñu soxla, nekk jullit piir xàqan bi ñu soxla, mu ne su koo xamee ci meneen njàngale mu dul alxuraanu karim. Kon damaa bëgg a jël sama doom yóbbu ko ci école ba ngir mu yeewu, da nga koy nelawal. Neel dama ko bëgg a yóbbu ngir mu nelaw, da nga ko fekk mu yeewu nga bëgg koo nelawal, waaye yeewoo ko moom. Te loolu exemple yi bari na, ndax donga daara boo xam daara ja noppi na ca moom, waxuma koo xam daa cëppeeloo ko jikki-jikki dem, wala koo xam dafa nekkee noo xam ni ci boppam la fa nekke woon. Waaye ku nekk ci daara ji di wéy ci ndigal ba daara ji noppi ci yow, nit mënatu laa nax ci kaw suuf. Doo demati fenn bay roy ci kenn, foo dem sang ba ngay doon dañuy roy ci yow, parce que daara ji moo noppi ci yow, te daara ji mooy alquran bi. Foo dem loolu nga fay yóbbaale. Alquran kenn du ko yóbbaale fenn, def ko muy sa wéeruwaay, nga xam ko di ko dund, dem fenn di maxar yëpp kenn wala nga torox la ci kanamu kenn. Xanaa nga gis sam nawle boo xam ni yow li nga nekk nii ci la nekk, te moom moo la ci gën a pëseefu, waaye doo dem mukk di am complexe ci kanamu koo xam ni ci leneen lay nekk lu dul alquran karim. Loolu boo ko gisee rek xamal ni kii lañ doon def ci moom daa përuwut, dafa cëppeelu, mu noppiwut. Ku ñu noppi ci moom du am complexe ci kanamu keneen ku mu bokkal liggéey bi. Kon alquranu karim moom bu nit jàppee ni nelaw xel nag mënta weesu nga jàpp ni am na leneen lu mën a yee doomu aadama bi, lu gën a mën a yee doomu aadama bi dul alquranu karim. Waaw, loo xam ne moo gën a gaaw ci yee doomu aadama bi dul alquranu karim. Ku am xel moomu yow, kon bu ñuy wax ko nelaw dëgg wala ko xelam fat dëgg mooy yow, dootuñ la jàppee ci ñi am xel. Kon day mujj nga bokk ci ñi alquran wax ne am taxsibu anna aksarahum yasma'un aw yaqiluun in hum illa kal an'am. Daanaka da ngay bokk ci catégorie googu rek, mooy ñi nga xam dañu mel ni amuti xel, wala xel yi leen borom subhanahu wa ta'ala jox Duñ ko jëfandikoo ci bëgg a jàpp ne am na leneen lu gën a mën a yee doomu aadama mu yow jar lu ay yii tamit benn mun cee dem bàyyi morom ba ñu lëkkaloo. Waaye loolu du tee doomu aadama bi nga xam dafa jàpp ci alquraanu karim, yëmalu ko ak lenn lu jëmee ne naqar naqari, lu xar-xar yi bari bari, lu mu bari bari ay yitte yu mënta faj, suñu borom dina ko jox xel mu dal, waaye ab xolam dina dal. Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Kon xol bu dal, xol bu sell, ko bëgg da nga sëgg ci alquraanu karim. Moo tax mu ni ñi nga xam ne dañoo sëgg ci alquraanu karim, sëgg ci rek, sëgg ci rek bañ a bàyyi dara la, dara taxu leen découragé wu. Bu ma ñëpp ñaanee, kenn ku nekk la ma laaj dinaa ko jox, waaye bu ma noppee ba gestu ñi nga xam dañoo sëgg ci alquraanu karim, képp ku ma doon laaj di nga rus. Waaw, barkeb alquran Sëriñ Tuubaa neen amul fu muy yem, amul yemukaay. Njort mënta xalaat ni barkeb alquran fii la yem. Loolu xel jéggi na xel. Barke alquran dafa jéggi xel. Xam alquran te di ko dund mu nekk sa xol, nga koy jàng di yëg leer gi ci nekk mu di sox, nga di ko bànneexoo. Sëriñ Tuubaa nee na loolu nguur la, nguur gu dul jeex mooy sukkandiku ci alquranu karim. Waaye yii ay président yii ay nguurantu la rek. Waaw, na la ñëpp dar, na la moto yi wër, gendarme yi wër la, loolu sécurité saahir la. Waaye sécurité baatin bi dëgg mooy ki nga xam ne alquran dafa nekk ci xolam, mu di ko dund, di ko yëg ci waxtu wu nekk. Kooku nguur gi ma amee, ku toll ci jamono jooju mënoo, nekkul luñ mën a expliquer. Bànneexu alquran bi nit yëg ci xolam nekkul luñ mën a génne di ko expliquer, te loolu amu ci leneen. Waaw, bu ñuy wax kaamil muy lu mat, loolu ci alquran lañ koy wax. Ndax mboolem borom xam-xam yi fi jaar ak ku mën a doon, moo xam scientifique wala ab philosophie la, ak moo xam jullit la, moo xam yéefar la, ak lu mën a doon, lu mu bind lu mu rëy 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 mënut a génn alquranu karim, mënul nekk, mënul nekk. Alquran la weesu woon ak li ñëwagut ak liñ toll ak li ñu war a jëm après ëllëg yawmal xiyaam, lépp alquran wax na ko. Da nga gis ñoo xam ëllëg yawmal xiyaam dañuy wax naan maa li haada kitaabu laa yuxaadiru saxiiratan wala kabiiratan illaa ahsaahaa. Waaw, téere boo xam ne moom bayiwul dara, moo xam lii dafa rëy wala dafa tuuti, amul lu mu xeeb alquranu karim. Maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, sàgganiwul dara, lépp mi ngi ci biir. Mooy yittewoo gi kay ba àgg ci man koo xam ak ñàkk koo yittewoo moo ci nekk. Waaye wax la dara ngaan foo ko Yàlla wax yu mel ne ki yooyu, Yàlla lim ci alxuraan dafa bari, amul lu mu sàggane. Waaw, yiñ ci yittewoo te war ko soxla, yooyu xamal nañ ko mu leer. Yaa nga xam ne ëllëg yama xam la war a feeñ tamit, ëllëg dina feeñ, ba nga xam ne alxuraan amul lu mu sàggane, amul lu mu bàyyi. Waaye bul def lu sa xel ëggut wala loo xam sa xam-xam ëggu ca, nga jàpp ni Yàlla waxu ko, su ko defee nga at nga jëfandikoo ci sam xel wala nga jëfandikoo ci sa doyadi. Loolu gàtt xel mënu ko wees. Alxuraan amul loo xam ne bàyyi na ko, moo xam lu mu mën a doon nag, loo xalaat lu mu mën a doon rek, alxuraan bàyyiwu ko, lépp wax na ci ñëpp, ci jullit ñi, ci yéefar, ci chrétien yi, ci lépp alxuraan wax ba ci bàyyi may. Kenn mësu a gis téere bu mel noonu, wax ju mel noonu tamit kenn mësu ko gis, te kenn du ko mën a gis, te kenn tamit du ko mës a gisati. Waaw, kenn mënut a gisati wax ju mel noonu. Waaw, alquraanu karim daal mbokk yi, mooy li nga xam ne mooy sauver adduna bi. Waaw, misaal mi moom yomb na, ndax bu ñu xëyoon benn bis rek adduna sépp maas, jullit ñëpp maase, kenn jëngul alquran karim, adduna bi raaf. Kon nit ñi bu ñuy dund ci teeg bakkan di am ak dal di ma dox seen yitte, nañ ko sant ñi nga xam ne ñooy sëgg téere waxtu wu nekk, moo xam dañ koy jàng seen biir nekk, moo xam dañ koy jàngale. Waaw, waaye ñooy ñëw tee adduna bi ci coobare suñu borom subhanahu wa taala. Amul beneen nag, beneen xeetu njàng, benn xeetu njàng buñ mën a teg fii ni mën naa sowe dara bu dul alxuraan, mënul nekk. Kon moom mooy la jiitu, te mooy téere bi nga xam tam mooy téere alif laam miim zaalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqin. Waaw, moom mooy téere bi. Waaw, bu ñu waxee mooy téere bi, kon day mel ne am na ay téere yu bari yu am ay xaaj, ay yu mel yu bari am na. Waaye bu ñu waxee téere bi nga xam daa mat sëkk, nga xam ne lu way di bind, mboolem borom xam-xam yi diine yi nga xam dañoo bind ci diine, ku ci bind dara sax la nga bind loola pour mu wér, pour ñu valider ko, faw dañ koy xool ci alxuraan ba xam ne lii wér na ci alxuraan ba noppi ñu doog ko valider. Boo defee am, bu dee dafa am ak wuute ak alxuraan karim, kon loolu kenn du ko valider, parce que loolu sa xel bopp yaa ko bind wala sa diggante ak sa borom, loolu dañ ciy maandu. Waaye bu dee lu concerne diine, mu luy war a jëfandikoo lu jëm ci julli ak woor ak jàpp ak yi ci aju, nat asaka, dem Makka, yi nga xam ne julli bi daf koo soxla woo ci dundam, muy ak jaamu yàllaam, lu ci waay bind ak loo màgg-màgg ak daraja joo mën am ci borom subhanahu wa taala, buñ ko saytoo ci alquraanu karim mu am ak wuuteeg alquran, kon loolu dañ la koy bàyyi, waaye du doon lu ñuy boole ci diine. Te loolu ci alquran rek lañ ko mën a gisee. Kon màggaayu alquraanu karim moom loolu dana tegtal.
Doy na teg dama alxuraanu karim. Alxuraanu karim mbokk yi, képp koo xam ne jël alxuraan yemale ko ak dara mooy indi jafe-jafe yi fi am yépp, xar-xar yépp moo koy indi. Ñàkk gëm li ñu suñu borom wàcceel, wala ñu xeeb ko, wala ñu dem ba doyadil ko, wala ñu dem ba ci am complexe ci wane ne ñun ay donga daar lañu, waaye di wane ne ñun ci ahlu quran lañu bokk. Ndax am na ay jëmm yoo xam ne nekk nañ ci bërëb alxuraanu karim bañ jàpp nopp na ci ñoom, waaye ba ñu génnee buñ dellusiwaatee fi ñu nekkoon, ñañ fa bàyyi woon duñ leen xàmmee, duñ leen xàmmee ci lan? Maanaam bàyyi guñ bàyyi lañ leen yàngaloon, lañ leen jàngaloon ak lañ leen yare woon. Day mujj mel ne sax kon ñoom liñ nekkoon daa nekkul dëgg far. Su ko defee dañuy mel ne ñoom dañoo tardé woon. Léeg-léeg gis nañ ñoo xam ne dañuy jógee ci daara ji dem nekk ci leneen, dañuy jàpp buñ demee gis ñeneen rek ñuy dund dañoo dund bokk ci ñu doon dund, dañuy jàpp ñoom dañoo tardé. Sëñ personnalité moom boo koy wër dëgg-dëgg ak noble boo koy wër, wër ko ci nga xam ne dafa sëgg ci alxuraan karim te yemale ko ak dara. Booy wër ko wayat nag mooy koo xam ne jàpp ne am na leneen lu gën a tedd alxuraan karim. Ku waye di moom amul xel, boo koy wër jàppal ne maam mooy koo xam ne jàpp ne am na leneen lu gën a kawe alxuraanu karim, wala am na leneen lu mën a xett lu alxuraanu karim. Sëñ Tuubaa mi yaakaar moom nee na kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Mu ne alquran téere bii ci laa yaakaar mucc, ci lañ yaakaar mucc àdduna alaxira, ci nax nax yi ak ci coono yi. Mu ne lu ma am tamit alquran ci laa ko amee. Comme ni nit ñi amee tool, toolu gerte, toolu dugub, toolu xaal ak nangam nangam yëpp nit ñi du ko am. Sëriñ Tuubaa neen ab toolam bi gën a màgg te gën a rëy mooy alquranu karim. Kon ko ci nekk yaa ngi bay ci waaram. Alquran daal moom mooy téere bi nga xam Sëriñ Tuubaa nee na dama cee jàpp ba mel ni ma ngoyee ci alquranu karim. Ci misaal mi gën a jege gën naa kaw loolu, waaye daf ko misaal ci silmaxa bi nga xam ni dafa ngoy ci yetu ki koy womat nekk ci digg géej gi. Silmaxa bu ñëw mat nekk ci digg géej moo téye ci yetu ko koy womat. Waaw, sëñ bi nee na noonu laa jàpp ci alquranu karim. Mu ne alquran moom alquran dafa muy léppam. Ci misaal yi gën a jege rek wax nañ ni ci fonk fonk alquranu karim moom sëriñ bi bu gone mosaan mokk alquran ba bind kaamil ba indi jox ko, daf ko wax ne bokkutoo ci gone yi léegi, ci mag ñi nga bokk. Bu daan séddale dara di tibb di joxe ba àgg ci ko mokk alquran karim, daf koy tàggal ni ko tibbal. Nekk nañ tamit ni bu daan yónnee ba yónni ko xam ne mënut a ñàkk dafa mokk alxuraan nga xam ne moo sos ci yónni bi, daf ko naan bul daw, doxal ndànk ndax li nga yor dafa diis, doxal ndànk ndax li nga yor dafa diis. Moom mooy ko fa alxuraan bu ñu ko mës a jox tegal nee la, waaye alxuraan moom bu ñu ko joxee ñaar loxoom la koy nangoo foon ci dënnam, teg ci ab dënnam, luñ mës a tegal nee la. Waaw, alxuraan moom moo ko jarloon, daf daan jënd alxuraanu karim. Am nit yoo xam ne defoon nañ seen métier muy bind alxuraanu karim du ko yët sëriñ bi rek muy seen métier, ngir lan teraanga ji mu daan joxe ci ku ko bindee kaamil alxuraanu karim. Moom fa mu tegoon alxuraanu karim moo tax suñu borom teg ko fi mu ko teg tey. Li tax mu jiitu, jiitu goo xam amul sikki sàkka, jiitu gu mu jiitu te jiitu gu amul sikki sàkka, la ko ko may mooy fa mu teg alxuraanu karim kenn da ko fa tegut, te léppam ci alxuraanu karim la ko peese. Buñ la waxee dara ci sëriñ bi nga xool ko, wala ñu wax ci am mbindam ñu fir ko firma wuuteeg njàng alxuraan karim, xamal ne kala doon wax wax ji la. Waaye sëñ bi amul lu mu bind lu wuuteeg alxuraan ci ko xam mbindum sëñ bi wala nga xam dara sëñ bi. Moom foofu la tegoo alxuraanu karim mooy léppam. Du tàqalu ko kum njàpp, kaamilam bi daw tàqalu ko moom. Te yëmali wutoon dara nag ak alxuraanu karim, yëmali wutoon dara itam ak ñi nga xam ñoo nekkoon ci alxuraanu karim. Ndax ñoo xam ne alxuraan ko suñu borom nee na ñooy ak njabootam ci kaw suuf, njabootu yàlla ci kaw suuf, ku xam dara ku nekk war nga leen a jéem warmaal, war nga leen a jéem a jox cër. Alxuraan moom mbokk yi dina layal nit ki ëllëg yoo xam dina ko layal ba dugal ko aljana. Ci ki nga xam daan na ko jàng, ah kii kat daan na yow fajar di ma jàng, daana topp te ñu daan jàng, bëggoon na ma, soppoon na ma, waxtu wu nekk ni suñu mbir. Alxuraan dina layoo ak nit, layoo ak moom, layoo ak moom ba ñu mbugal ko. Mooy ki nga xam daf ko sàggane, bëggul ñu alxuraan, sopp leen, du wax ci ñoom lu baax. Fu ñu tuddee ab sëñ daara wax ci moom lu bon. Am na ñoo xam ne moom mënuñoo wax ci ab sëñ daara lu baax, mënuñoo wax ab jàngalekat alxuraan lu baax, mënuñoo wax daal ci koo xam ne jàpp na njiw mii da ngay baax baax lu wala nga jéem bëgg bul alxuraan. Alxuraan ko moo am kóllëre ba nga xam ni ki nga xam dafa takkoo ak moom, fasanteeg moom kóllëre, bañ koo bàyyi yëmale ko dara. Wax nañ ni bu faatoo ba dugg ci biir bàmmeelam, alxuraan ko day soppali ko jëmm dugg ci biir bàmmeel bi.
Taf ci jëmmi doomu aadama bi. Bu ñaari malaaka yooyu ñëwee mu mun nga a nakkee, nga xam ne malaaka yi sax dañ leen ragal, bu ñuy ñëw di xottee seen bëñ yu sos si, seen riir mi di yëngu, bu ñu wax seen kàddu yi mel ne dënd, seen bët yi génne ferñeent, seen kàddu yi mel, seen gémmiñ gi di génne ay ferñeent, seen bët yi mel ni melax, ñu tiim la war laa laaj. Fekk yow ku takkoon alxuraan karim nga, ko kóllëre doon ak moom nga, ci di ko jàng, ci di ko toppatoo, di ko sellal, bëgg ñi ci nekk alxuraan day soppi ku jëmm taqaloo ak yow. Ñooñu ak li ñuy bëri bëri doole, bu ñu dikkee dinañ jéem lu ñu man ngir taqalal ak jëmm jooju, waaye duñ ko man. Fu ñu mujjee ak ñoom mooy bay boo ngeen def seen liggéey te dem, waaye jëmm jiitu du ma tàqalu ko moom, du dama ko dugal aljanna. Alxuraan noonu lay def waayam. Alxuraan du wor, wor moom mbirum nit la nii rek, nit ku matadi, waaye dara lu tax ci yàlla lu wor amut. Waaw, xartub yàlla du wor sax, damaa jël sax rawatina ak alxuraanu karim. Kon alxuraan moom kenn du ci nekk, kenn du ci nekk di torox wala mu koy bëgg di torox. Musuñ.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istifadi bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa hadani.